Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey akonam bi, di nuyu diwaanu salawaat. Tey njëkkee ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou radiyallahu taala anhu. Tey nag ñu am mbégte ñëwaat yéen ci sunu salaatu bis bii nga xam ne sëriñ Abdou Samad moo ko bind ci loxoom. Sunu salaatu tey nag mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa aswaajihi wa duriyatihi wa sallim adada xalqika wa rida nafsika wa sinata arshika wa midaada kalimatika. Muy salaatu gu am solo koo xam ne dañ ko fekk ci téereb afdalu salawaat bu Seyd Yusuf Nabhani, waaye dañ ko fekk ci téere Abdul Mandud, moom itam mu ñëw fa. Fekk nañ dañ ko fekk ci téere salawaat yu bare bare. Moom salaatu gi mu nekk ca di salaatu nag gu matal, gu matal, ndax jële nañ ci alxaafis Saxaawi, mu jële ci almajdi Fayru Sabadi, mu jële ci kenn ci ñoom, mu ne bu nit waatoon ne day julli ci yont bi, julli ga gën su jullee julli gii wàcc na. Mu ne wamaala ilahi cheikhuna. Mu ne nag li feeñ nag mooy ki wax loolu mooy alxaafisu Saxaawi, sëriñam ba nag mooy alxaafis Ibnu Hajar al Asqalaani yi. Nga gis tamit ci salaatu gi ci mujj ga ñu jël ci sabbaalu Juwayriyatu bintul Xars radiyallahu anha, nga xam ne mi ngi bokkoon ci ummahatul muminin. Sabbaal yooyu mu doon sabbaal te yonent bi joxoon ko, te hadis ba nekk ci Sahih Muslim, moom gis nañ ko moo nekk ci jeexantaluk salaatu ala nabi gi. Te loolu mooy yonent bi dafa xëyee ci moom julli suba, bàyyi ko muy sabbaal ba mu dellusiwaatee ci yor yor fekk ko muy sabbaal. Mu ne ko kon yaa ngi sabbaal moo fi jógee ba tey? Mu ne ko waaw. Mu ne ko man de sa ginnaaw moo fi jógee wax naa ñetti baat yo wax naa ñeenti baat ñetti yoon. Bu fekkoon ne pesé nañ ko ci li nga wax, ah man ñetti baat yooyu ma wax ñeenti yoon dana leen wat, te mooy subhanallahi wa bihamdihi adada xalqihi wa rida nafsi wa sinata xarsi umidaada kalimaati. Kon moom la salaatu gi jeexee ci adada xalqika wa rida nafsika wa sinata arsika wa midaada kalimatika. Kon salaatu gi salaatu gu am solo la, nga xam ne yoolam ak tiyaabaam kenn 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 mënta xam ni mu toll. Kenn xamul nu mu toll. Xoolal, allahuma yow buur bi, salli Yàlla nga julli ala sayyidina ci sunu sang Muhammad Muhammad abdika sa jaam bi, wa nabiyika sa yonant sa ki nga deey, wa rasulika ab sab yonant, annabi ummi mooy nabi bi nga xam ne yonant bi nga xam ne ki nga deey te moom kat du bind du jàng, wa ala alihi ak ñooñam, bu aswaaji ak ay soxnaam, wa zuriyaati ak ay njabootam, wa sallim na nga sëlmal adada xalqika lu toll ne salimu mbindeef yi, waridaa nafsika ak sa ngërëmul bopp, wa sinata xarsika ak lu toll ne poids aras, wa midaada kalimatika ak daaw lu toll ne daaw say kàddu. Loolu kon kenn xamul num toll. Salaatu gi yoolam kenn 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 xamul num toll. Kon salaatu gu matériel la, salaatu gu am doole la, salaatu gu bari njariñ la, gu bari ngëneel la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.